Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot sënkëm. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, fas yéene leen a jot te xabaar yi. Bokk na ci liñ fas yéene jukki ci àjjuma ji tey ji, 19 ci weer wi. Sénégal egg na nag léegi daanaka ci 1000 ñoo xam ne ñi faatu nañu, ndax am na juróom-ñetti doomu aadama yoo xam ne faatu nañu waat ci waxtu ci tawat ji nga xam ne moo di coronavirus bi, maanaam di mbas mi. Daan ci dikk léegi ak El Hadji Mamadou Ndiaye ci bisu tey bi fi ñu ci jot a toll itam, ak it li aju tamit ci wàllu ñàkk yi itam, daan ci dikk léegi fan ci jot a toll itam, ci gannaaw ba nga xamee ne léegi am nañ ci lu biir itam. Li ko tàmbalee tey ji ne bit bu minuit jotee, li nga xam ne moom la ñu duppee attaque état de catastrophe maanaam sanitaire, li yëpp woon aju woon ci lu ñu gàlloon ci wàllu mbas mi yëpp, dañ koy daal di teggi fii nu toll nii. Waaye nag itam ba léegi fokkit rek ñu daal di bàyyi xel yu bëree bëri. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo di transporteurs yi ak tam union routier nekk ci mbedd yore oto yeeg yooyu la, ñoom ñu ngi koy rafetlu, ñoom góor a xuma. Waaye nag itam fokkit ñu bàyyi tamit li nga xam ne moom la ñu bàyyi xel li ñu docteur yi waxoon, te mooy rek itam masque yi ak yëpp ñu koy sol ba léegi itam. Syndicat itam bi nga xamee ne moo nekkoon ci wàllu bar yeeg restaurant yi doon ubbi ci guddi geeg yooyu, ñoom itam ñu ngi koy rafetlu lool. Waaye nag itam fokkit ba léegi rek ñu wéy di takk masque yi ak itam di aaru suñu bopp bu baax a baax. Daan ci dikk léegi ci biir xabaar yi. Lii aju itamit ci li nga xam ne moo jëm ci béréb bi nga xam ne fi la ñuy defaree doomu garab yi, mu di Médis, nga xam ne usine la boo xam ne moo doon defar pharmacie yu demee noonu le. Chef de l'État, njiitu réew mi di Macky Sall, waxoon na delluwaat waxat itam ba léegi itam ñu jël ay matuwaay ngir loolu itam ñu war ko mën a door. Am na nag ñoo xam ne liggéeykat yi nag ñoom ñi ngi koy naqaru, ndax boobu ba léegi daal mbir yi dafay yeex lool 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 lool. Daañ ci déglu kenn ndaw ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko, Sonko Ligue des jeunes patriotes lañ ko duppee fii ci biir Sénégal. Ñoom nee ñu kii nga xam ne moo di Adji Sarr nag dañ ko njiitu réew mi da ko war a jàppale, dimbali ko, ndax ki nga xam ne moo di avocat am da ko def rek def ko otage, téye ko, di ko manipuler, di ko waxloo, mu mel na ab rek koo xam ne àndul ak sagoom. Mu ne nag kii war nañ koo xoolaat bu baax a baax te jóg ci ay mbiram. Souleymane Diouf moo ci dikkoon, daañu ci toftal incha Allah yeneen i xabaar.
Sud FM.
Maodo Faye.
Mbokk yi, Sénégal léegi àgg na ci 1000 ñu faatu, matu ko woon, waaye léegi nag mat na ko ci coronavirus bi, gannaaw ba nga xamee ne am na juróom-ñett yoo xam ne delluwaat nañu faatu ci benn bis itam ci yëf yi fii nu toll nii. Boo seetloo itam 1003 yoo xam ne wax nañu ne daal xool nañ mbir yi, ñoo ci daal di nekk loru fii nu toll nii. Am na itamit lim boo xam ne bii 100 lañ ak 13 yoo xam ne yi ñuy gàdduwaat doomu jàngoro bi. Lu mu gàtt gàtt am na ci nag 36 yoo xam ne itam nee ñu ñu ngi ci sowetaas. El Hadji Mamadou Ndiaye.
Ci 1655 test yi ñu def, 113 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 44 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas importé, mooy maanaam ku jóge bitim réew. Waaye am nañ ci 69 ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 38 ci gox yi, 6 ci Rufisque, 3 ci Dakar Plateau, Sicap Baobab, Parcelles Assainies, Guédiawaye, Grand Mbao ak Pikine, 2 ci Mariste ak Diamniadio, 1 ci Gueule Tapée, Fass, Grand Dakar, Sacré-Cœur, Kër Massar, Sicap Mbao, Thiaroye, Dalifort ak Pikine. Ci région yi am nañ ci 31 yu tëddee nii: 4 ci Thiès ak Tambacounda, 3 ci Vélingara ak Ziguinchor, 2 ci Kolda, Mbour ak Tivaouane, 1 ci Bambey, Khombole, Maka Koulibantang, Louga, Pout, Mboro, Saint-Louis, Sakal, Taïba Ndiaye, Sédhiou ak Touba. 286 si malade yu entré woon hôpital ak ñu ñu doon topp ci biir kër yi wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu si Yàlla ànde. 36 malade ñoo nekk réanimation. 8 malade ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb alxames 18 ci mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 37,541 ci nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 33,931 wér nañ ci. 3003 nit ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 2606 si lalu hôpital yi wala ci biir kër yi nga xam ne malade ñi leen di topp ci biir kër yi.
Ci loolu tamit, jamono yi nga xamee ne doomu jàngoro baa ngi gën a law di dem itam, teew rek yu bare bari des na ko daal di teggi. Couvre-feu bi doxoon sax ci diggante Thiès ak itamit Dakar, yooyu yëpp itamit des na ko daal di teggiyaat. Li aju yi tamit fii nu toll nii ci ajuma ji tey ji ci minuit la loolu lépp nag daal di am, ñu daal di dindi nag lu baree bari. Ba tax na sax mbootaay gi nga xam ne ki leen jiite moo di Union des routiers te tamit daal dem beeg dikk bi ci wàllu daamar yi, góor a xamu xuma di rafetlu loolu. Waaye nag ba léegi nee naa tam matuwaay itam ba léegi dañ koy respecté, wàllu gel yeeg barrière ak masque yeeg yu demee noonu le. Ñu déglu ko bi mu jokkoo ak Habsa Elimane.
Alhamdulilah ñuy wax, puisque vraiment ku xam tamit transport ni muy doxee, xam ne depuis Covid bi mu ñëwee Sénégal ak léegi am nañu ak ay tolof tolof yu bare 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 bare, ndax transport dem la ci foo bëgg a dem ak saa boo bëggee dem. Mais transport bi su ñëwee commencé la boo dem tu la nee rek problème daal commencé ne. Donc moo tax dañuy mën lu rafetlu décision bi nga xam ne tey jii président dig nañu ko na tey jii à zéro heure dina bàyyi loolu, ndax kat bu ko bàyyee day tax sénégalais yi kenn ku nekk mën a jouer sa rôle d'occupation pour mën a am dara. Wax naa léegi ne Sénégal du ñëpp ay salariés lañu, du ñëpp ay fonctionnaires lañu. Kon li ëpp ci sénégalais yi ay góorgóorlu lañu, maanaam il faut que ñu dox, il faut ñu yëngutu rek pour am lu ñu yóbbu seen kër. Donc informel bi dafa bari. Comme informel dafa bari nag, loolu mooy tax informel bi bu ñu leen bloqué rek ak yoon wu ñu leen bloqué rek da daal di bari. Te ñun suñu partenaire numéro un mooy population bi. Su bougé rek ñun ñu bougé, mais population bloqué rek ñun ñu bloqué wu. Te transport moom ku ne xam na ko, lu ëpp ay rotation yooyu dox rek ëpp looy gagné, te frais def oto dafa am ay frais. En tout cas li wér wóor mooy dig nañu ko te yaakaar nañu aussi minuit loolu dina ko appliqué pour kenn ku nekk am sañ-sañ dem ak ñëw ak ci waxtu wu mënti doon. Mu def nag léegi li nga xam tey jii wàllu ministère de la santé muy consigne bu mu joxe, ñu respecté li mu wax. Loolu du question décision politique, mais décision sanitaire la, suñu wér-gu-yaram la, pour que ñun ñu mën a ànd ak feebar bi, ndax mënuñoo xaar feebar bi, xaar nañ ko ba sonn demut. Kon il faut que ñu ànd ak moom. Ni ko mën a xeexee rek du wax ñu bari, mais yore ay masque ak ànd ak set te takka masque yi moo tax ñu mën a xeex ak moom pour mu mën a dem. Loolu nag mooy ñu mën a lu gërëm président de la République, mi ngi gërëm askanu Sénégal yëpp, te ñëpp xam ne rek Sénégal ci boppam mooy réew moo xam ne bi koom-koomam bariwut, te ñi ci nekk ci biir réew mi aussi ay góorgóorlu lañu. Góorgóorlu moom il faut que mu yëngutu.
Li aju ci ñu yore syndicat bi yëngoon ci wàllu bar yeeg restaurant yeeg nga xam ne lu ci bëree bëri ñoom ak béréb yi nga xam ne ci la ñuy yëngoo ci guddi gi yu bëree bëri itam bàyyiwaat nañ leen ñu daal di tàmbali di doxaat itam da baa boog daañu leen daal di teggil jafe-jafe yeeg xat-xat yi ñu leen tegaloon. Ba tax na sax ñoom rafetlu nañ ko lool, waaye ñoom itam daañu wéy nag di bàyyi xel boo doomu jàngoro ji ba léegi itam. Babacar Samb moo nu firil kàddu yooyu li. Loolu restaurant yi ak i tamit ñi nga xamee ne ñoo di rek baar yeeg yu demee noonu te Habsa Elimane war jokko ak ñoom, am na ay kàddu yoo xam ne rotal nañu ko. Ba ñu ko rotalee ba noppee tam, kenn ci koo xam ne kii moom la ñu duppee Gérald Dañoo nekk tax koo xam ne kii ba nga fekk baax ci réew ma li nga xam ne moo di Nigéria, waaye yore fi mel noonu. Am na kàddu yoo xam ne ma ki Babacar Samb firil nañu ko, daañu ci dikkaat ci yeneen i jamono, ci jamono yi nga xam ne tam ci wàllu ñàkk bi lim bu takkoo takku 100 048 yoo xam ne toftal na 246 ci ay doomu aadama yoo xam ne jot nañ leen a ñàkk ci pingu yooyu nga xam ne moo leen di aar ci wàllu jàngoro ji fi nu toll nii. Fexe yi tamit ba usine bi nga xam ne moo di defar wàllu pharmacie, wàllu doomu garab yeeg yu demee noonu la, Médis la ñu ko duppee Sénégal SK SA. Ñoom fi nu toll nii njiitu réew mi dafay waxaat rek itam ñu daal di fexe daal ba liggéey bi, activités yi maanaam ñu daal di koy dooraat, waaye mbir mi ak yeexte daf cee am, ndax ñaare liggéeykat yi ci nekk daal ñoom nee ñu fii nu toll nii boobu ba léegi daal gis nañ ne daal doxin wi xaw naa mel na wow kàkkatar daal. Wàllu payoor yi itamit daanaka taxaw gi mu taxawoon ci 2020 ba léegi itam jaaxal na leen lool itam. Kenn gi sax kenn kook moom lañ duppee Cheikh Mbacke Tine, moom nga xam ne délégué ci personnel boobu la ci Médis fii ci biir Sénégal, waxtaan na ci ak Mame Diarra Da Silva.
Médis Sénégal, njiitu réew mi donc njëkk na joxe ndigal depuis avril 2020, ñu ngi ci presque avril 2021, donc c'est presque un an que mu joxoon ndigal, te itam ndigal loolu da ko wax ci plusieurs conseils des ministres, aussi ci ay déclarations yu mu def. Waaye ba léegi donc vraiment travailleurs yi ñu ngi toog di xaar, Médis tam ubbiwul. Loolu li ko waral nag mooy que njiitu réew mi dafa bëgg ñu dimbali Médis côté état bi yokk ay param ci Médis, muy wàllum xaalis mbar dugg, waaye itam PNA di jënd garab Médis. Loolu nag ay convention ñoo ko war a régir. Convention yi nga xam ne ñoo ko régir nag ñu ngi ci côté ministère des finances ak côté des ministères de la santé. Donc ñu war ko signé, ba léegi signé ko, tout simplement un problème de signature. Loolu nag lu doy waar la, ndax dëkk bi soxla na garab, jeunes yi soxla na liggéey. Donc vraiment ñu ministre yooyu war nañu góorgóorlu pour que ñu def seen liggéey. Donc entreprise bi moom jaara donc depuis janvier 2020 mi ngi taxaw, donc installation yi ñu taxaw, vraiment loolu bokkul ci entreprise, ndax dañu war di maintenir entre installation yi. Waaye itam liggéeykat yi depuis janvier amuñu payoor, amuñu couverture maladie. Donc loolu xam nga dafa métti, ndax ñu ngi ci contexte de Covid, donc dëkk dafa métti ci wàllum xaalis, donc travail dañu sonn lool. Donc moo tax njiitu réew mi comme dafa wax souveraineté pharmaceutique, vraiment dafa urgent de trop sax que ñu gaaw ubbi kër googu.
Fan ngeen toll ci négociation yi Diggante état bi, liggéeykat yeeg yooyu?
Waaw, xam nga négociation yi, état bi moo ko seqoon ak liggéeykat yi ak patron bi, maanaam muy moom kër gi. Léegi nag, mais bi nga xamee ne état bi engagé nu dina def ay mesures d'accompagnement, donc vraiment travailleur ak employeur bi trouvé nañ terrain d'entente ñoom. Donc ñoom trouvé nañ terrain d'entente ci lan leen war a fay bu ñu démarré ak leen war a fay ëllëg itam. Donc ñoom trouvé nañ terrain d'entente. Donc li des léegi donc mooy entente entre état ak ministre moom rek moo des pour que ñu démarré.
Kon nag waa Médis loolu defoon ngir ñu tàmbali néew na, waaye booba léegi ñu ngi xaarandi te njiitu réew mi wax na ci ba tey ne loolu war nañ ko daal di door. Kon nag ak yeexete am na ci wàllu fànn boobule. Mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba tey tamit, ligue mu di mbootaay goo xam ne ay ndaw la ñu nekk ci waa patriote, nekk ci parti Ousmane Sonko, ñoom nee ñu njiitu réew mi sax daa war a yàbbi ci mbir yi kii nga xam ne moo di Adji Sarr mii, ndax daal nee na ñoom ndaw ñooñu bokk ci parti Ousmane Sonko nee ñu kii avocat bi di Me El Hadji Diouf da koy def loo yu kenn xamul, di ko manipuler, di ko yóbbu fii, di ko wax loo yoo xam ne ba noppi tëj ko, def ko otage, kenn comme kenn xamul daal mbir yi ni mu tëddee, ba sax kooku daa mel ni àndutul ak xelam ak yu demee noonu. Souleymane Diouf mi jiite ligue boobule bu période yi waxtaan ñu rotal ci ay kàddu, ñu déglu ko.
Ah, dafa am lu ñu seetlu à travers interview bu ñu defoon la fois passée, muy El Hadj Diouf ak Adji Sarr. Boo xoolee ñun lu ñu jot a gëstu, lu ñu jot a seetlu ci kanamu diggante ndaw si Adji Sarr ak Maître El Hadj Diouf, dañ ko utiliser comme ab moyen boo xam ne moom moo war a jàkkaarloo ak Sonko, mu def guerre boo xam ne c'est une guerre attaque, mais guerre attaque boo xam ne passif la, parce que dañu jël Adji Sarr teg ko ci kanamu Sénégalais pour maanaam mu mën a wax ay doléance am. Looloo tax tey jii ñu organiser conférence de presse pour wax Sénégalais ne maanaam da ngeen di comprendre Adja daam bi ni mooy Adji Sarr, te ngeen jàpp ne maanaam dañ koy manipuler, dañ ko angoissé, xañ ko liberté d'expression, ñu koy wax loolu xam ne maîtriser ko, xam ko, jël doomu jàmbur yoo xam ne ab jirim la. Moo tax tey jii ñun tamit ñu jóg tamit pour maanaam moo mën a wax El Hadj Diouf ne na libéré ndaw si, su ko defee mu mën a am jàmm.
Na libéré ndaw si mu mën a am jàmm, nekk dellu ci ay bokkam. Loolu la bokk yooyu nga xam ne ndaw ñi bokk ci waa patriote wax fii nu toll ni tey jii 19 ci weeru mars wi 2021. Daanaka 20 at yàllaa ngi ni ak benn ba nga xamee ne alternance juddu na fii ci biir réew mi ba suñ jon yàlla tey jii. Ci atum 2000 la woon itam, waaye nag gannaaw gi itam ba 2012 ñi fi nekk tey daal di jël lenge yi. Jàngat yi ci wàllu libéraux yi fi nekk itam ak itam ci li nga xam ne itam moo di dëgëral wàllu démocratie ak Macky Sall bi mu ñëwee ak léegi ak coow li wàllu justice bi ak itam rek opposition bi ni ñu tëddee, ñu ci bëree bëri itam ñu ne jàpp na justice bi daal daanaka alternance bi amee léegi dafa xaw a demee boor. Professeur Moussa Diaw jaf def ci jàngat ba mu ci jokkoo ak El Hadj Malick Ndiaye.
Fi ñu toll nii, su fekkee ñu ngi def bilan wu démocratie ak état de droit ci Sénégal depuis alternance, depuis président Ablaye Wade ñëw ci pouvoir bi, def na ay effort, ah, mais nag bari na ay entorse, bari na ay atteinte. Ba ci tango Ablaye Wade amoon na ci surtout fin wu régime am, gis nañu fi bras de fer bu fi amoon, gis nañu fi am ay bakkan yu fi rot ndax pour ñu dëgëral démocratie, pour ñu respecter réformes yi, règles yi ak principes yi. Gis nañu loolu ni entorse fin wu régime Ablaye Wade bare na ay entorse ci démocratie ak état de droit. Mais bu Macky Sall ñëwee, au début dafa doon essayer de réformer, waaye gis nañu léegi dafa am glissement depuis ce dernier temps, dafa am glissement ci autoritarisme. Autoritarisme nag baaxul, parce que gis nañu autoritarisme boobu mu ñu koy lu koy wane mooy ci réforme yu mu def yi. Gis nañu parrainage bi, gis nañu ak ci lu mu tudd changement wu régime bi, mooy ni ñu supprimer poste premier ministre. Kenn amul benn discussion, te loolu nag ay débat de fond la waroon am ak opposition bi. Dañu war a dëgëral opposition bi. Réforme bi ñu waxoon ci ni dañuy def statut l'opposition, bay la kenn defaru ko. Donc temps yi nag gis nañu aussi li ñuy instrumentaliser justice bi à des fins politiques. Loolu nag dafa war a dakk, dafa war a dakk. Ma yaakaar ne nag war nañu seetaat suñu bopp, seetaat de fonctionnement démocratie, parce que démocratie du jaage ne rek wax ne am na séparation de pouvoir, mais théoriquement am na, mais dans la pratique duñ ko doxalee. Waaw, war nañu seet nu ñuy pratiquer politique, nu ñu doxalee réew mi, na justice bu fonctionner. État de droit dafa am lu muy lamboo, état de droit, démocratie dafa am aussi ay principe ak ay règles ñu war ko respecter. Du jaage ñu koy wax rek nii, mais dañ ko war a traduire mu nekk ci jukko yi. Waaw, ñu def ci jukko yi, ñu respecter éthique bi. Loolu yëpp nag élément yi nga xam ni war na am ci démocratie. Ci dernier temps yii nag, ci réñu Macky Sall, gis nañu ne am na ay rëq-rëq yu bari yu am ci démocratie, te moo tax yu bari, ay kuréel yu bari ñu ngi leen di samp, parce que dañu yaakaar ni menace la moo am ci démocratie, menace moo am ci l'état de droit. Te loolu nag war nañu seetaat suñu bopp, seet nañu ko mën a corriger, ndaxte Sénégal mën a respecter principe yooyu, parce que label boobu lay revendiquer.
Te dañ lay wax ni sax exemple vitrine démocratie la, mais temps yi nag wane na image ba nga xam ni méngoowul ak loolu, te war nañ ko redresser, respecté ko, ndax réew mi mën a joxe exemple ci démocratie ak ci état de droit.
Li aju tamit, gouverneur bu Thiès amaloon na démb benn CRD boo xam ne bi daf ko jëmale rek ci wàllu dem beeg dikk, waaye nag ci wàllu de île yi nekk ca Saloum, ay xeeti navire, ay gaal yoo xam ni wala ay bateau yoo xam ni daañu mën a dem ci géej géej ak jëm ci fleuve bi, toll ci yenn am na ci yooyu toll na ci 5 tonnes ba 10 tonnes ci war a mën a yóbbu marchandise ak yu demee noonu le. Gouverneur bi nekk foofu la itam def ci waxtaan wu am wu mucc ayib ngir loole mën a nekk lu jàppandal. Maguette Guèye, directeur bu projet ANAM bi, waxtaan ci ak Ngor Sarr, ñu déglu ko.
Ñu xam ne ñu ngi ci ay zone boo xam ne dafa xaw a sensible, donc dafa laaj ay préparation, ay études pour wax ak acteurs yi. Bi ñu ñëwee, ñoom wax nañ li nga xam ne moom lañ bëgg ci ay jumtukaay dem ak dikk, ci aussi seen zone yi nga xam ne moom lañ rencontré. Loolu def nañ ko ci këyit, def nañ première phase étude bi ba xam ne lii ak lii la ñuy def. Mais loolu fan lañ koy def mooy les sites. Dañuy ñëwaat ci ñoom ne leen lii de moom lañ war a def. Léegi ci yenn site, yéen wax ngeen ne 50 sites, mais mënuñu def lépp. Ci 30 sites yi fan lañ ko mën def? Tey jii ñoom wax nañu 30 sites yooyu yii la, loolu d'accord nañ ci. Ne nañ aussi yan yoon la ñuy jël pour ñu xaaj yàq sàqal yoon. Am na yu ñu leen proposé ñoo, am na loo xam ne aussi am na lu ñuy si yokkal. Li ñuy d'accord si loolu mooy dañuy dajalewaat loolu yëpp, ñëwaat si ñoom pour mën a finaliser li nga xam ne mooy liaison maritime. Bu ñu paree loolu, ñu valider étude de faisabilité, mën a engager directement étude yi. Composante yi mooy dañuy ut ay bateau yoo xam ne seen i li ñuy laaj pour naviguer du bëri, donc tirant d'eau 60 centimètres rek lay doon, donc lu mu xóota di xóota dinañ mën dem. Loolu dañ ci am nag ay bateau yoo xam ne 32 nit lay doon ak 50 ak 70 nit. Ñoo léegi dañuy séparer transport marchandise bi ak transport nit ñi. Léegi dañu am ay ñaari barge, ay barge yoo xam ne barge de ñaari type, bu 5 tonnes ak bu 10 tonnes, boo xam ne moom rek mooy engagé transport nit ñi. Bu ñu jógee si loolu, dañ ne yoon yi ñuy jaar il faut ñu mu nekk yoon yu wóor. Ñu ne kon dañuy xool def sondage yëpp yi war pour def aménagement des voies navigables. Troisième bi composante bi nga xam ne moo si am mooy formation. Dañ bëgg ñi nga xam ne ñooy liggéey si projet bi, si acteurs yëpp yi nga acteurs professionnels yëpp, ñu mën leen saytu, capacité leen ba nga xam ne dañ mën a saytu projet bi ni nga xam ne moo gën. Quatrième composant mooy exploitation gestion, xool na lañ ko mën a yoree sur le plan gestion exploitation ba nga xam ne aussi ñëpp ñi ko war a ñëpp ñi si war a gis seen ba nañ si gis seen bopp.
Bon, El Hadj Malick, kon ñu dem ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf moo dañ ko door rek wàllu football ak quart de finale Ligue européenne des champions yi nga xam ne nag xam nañ affiche yi tey jii nii. Bokk nañ ci nag match yi ni mu fas yéene tëddee: Paris Saint-Germain, Bayern Munich, Real Madrid, Liverpool, City ak Dortmund, Porto ak Chelsea. Tirage bi au sort tey jii la am. Xaaj yu njëkk nag jàpp nañ ko le 6 ak le 7 avril lay doon. Match retour war ko amal le 13 ak le 14 ba tey ci weeru avril. Ñu wax ci wàllu championnat bi national bi nga xam ne nag nañ door 11e journée bi suba incha Allah rabbi. Ay match yu mag moo am nag ci wàllu 11e journée boobu noonu. Bi ci gën a fës nag bokk na ci Douane bi war a xëccoog équipe bi de Génération Foot. Njàngat li ak kii di Odile Minkilaan.
Ñi safoo football local bi te di ko topp am nañu ay affiche yu neex a neex ci lii di 11eelu bëccëg Ligue 1 sénégalaise bi. Jongante bi njëkk a fës mooy bi dox ci diggante ñi féetoo ci boppu classement bi di Génération Foot mi féetoo ci ñetteelu place bi ak ki nga xamante ne moom mooy AS Douane nekk jamono ji ci place bu njëkk bi. Ñoom douanier yi nga xamante ne ñetti yoon tegle nañ ko di am ndam, dinañu jéem a def seen kéemtalaay kàttan ba des ci place leader bi foofee ca Déni Biram Ndaw. Ca bët saalumu réew mi dina tàng jër ci diggante Casa Sport ak Jaraaf bu Dakar. Ñoom ñi ñuy woowee les Verts et Blancs de la Médina, jamono ji nag ay jafe-jafe la ñu nekkee ci championnat bi. Ñoom nag ñoo fas yéene dem ba fële ca Ziguinchor fekk fa doomu Casamance yi nga xamante ne bëccëg bi ñu weesu ñoom képp ñoo ci amoon ndam. Ca stade Alassane Djigo bu Pikine, beneen choc ci bile bëccëg daañu ko fa am, muy AS Pikine mi nga xamante ne mooy ñaaxeel meilleure attaque, dugal 14 but. Moom nag moo fas yéene dalal Jàmbaar bu Saly mi nga xamante ne moo féetoo ci ñetteelu place su classement ci équipe yu dàq dugal but. Ñoom dugal nañu 12 ci but. Stade de Mbour ak Teungueth FC ñoom daañu laale ca stade Massène Sène bu Fatick. Teungueth FC mi ñu éliminé ci Ligue africaine des champions dina jéem a def kéemtalaay kàttanam jóg ak ndam ngir mën a fàtte défaite yi nga xamante ne am na ko ci compétition africaine bi. Union sportive bu Gorée bokk na ci équipe yi nga xamante ne jamono ji bu fi yemoon dañuy wàcc ci Ligue 2 bi. Moom nag moo fas yéene laaleek Njàmbur bu Louga mi nga xamante ne bëccëg bi ñu weesu ci lay doog a am ndam ci biir këram. CNEPS bu Thiès, ki nga xamante ne moo féetoo ci Baba Ndadde bi di NGB, moo ko dóor ci week-end bi ñu weesu. Moom CNEPS nag moo fas yéene dalal Mbour Petite Côte mi nga xamante ne mooy première équipe non relégable, am 7 poñ. NGB ak Dakar Sacré-Cœur ñooy tàmbali 11eelu bëccëg Ligue 1 sénégalaise bi niki samedi bii. Ñoom ñi ñuy woowee les Galactiques de Ñaari Tali, gannaaw juróom-ñaari lajj yi tegaloo yi nga xamante ne am nañ ko ci championnat bi, ñoom daal dinañu dakkal lu ni mel niki bëccëg bi ñu weesu, ndax ñoo dóor CNEPS bu Thiès 1 bal ci dara.
Mu nekkoon Odile Menkla. Ñu wax ci commission centrale des arbitres di war a door nag 21, maanaam gannaaw suba, examen théorique. Loolu nag jëm ci wàllu arbitrage yi. Leeral ak kii di Malang Diédhiou, moom moo jiite commission centrale des arbitres. Ñu déglu ko mu di ca leeral.
Ni ngeen ko xamee, arbitrage école la d'abord boo xam ne foofu ngay jaar pour jàng lan mooy arbitrage, parce que arbitrage doo tëb tëb rek dugg ci terrain, da ngay jàng loi du jeu yi. Ci jàng loi du jeu yi, ku jàng loi du jeu da ngay, il faut ñu évaluer la d'abord, defal la examen pour xam bu dee li nga jàng mokk na wala mokkul. Moo tax ñuy organiser examen bii nii pour xam bu dee suñu arbitre yi nii mokkal nañu luñ jàngoon depuis 4 ans. 2016 ba léegi amul examen théorique d'arbitrage. Léegi arbitrage tamit am na ñett grade. Grade bu njëkk bi moom mooy district, beneen bi mooy ligue, beneen bi mooy fédéral. Fédéral mooy ku am grade fédéral mooy mën nga def compétition yépp yu ñuy jouer fii Sénégal. Mais arbitre de district par exemple mënul def compétition fédération, mooy par exemple match Ligue 1 wala Ligue 2 ou national 1 ou 2. Ci principe bi dañuy gis ni nombre d'arbitres bu ñu am fii Sénégal, macha Allah, ak match yu ñuy def mënul couvrir match yooyu yépp. Moo tax il faut ñu yokk suñu nombre bi pour pouvoir arbitrer compétition yépp fii, championnat nationaux yi ak régionaux yi ak navétane yi, mais aussi ñu mën a permettre ñuy catégoriser, parce que ku nekkoon district tamit soxla na avancer pour nekk ligue, ku nekkoon ligue soxla na avancer pour nekk fédéral. Loolu moo waral organisation examen yi yu ñuy def.
Maodo Lim fa ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf El Hadj Malick. Kon mbokk yi, benn waxtu moo dem ba feggoog 23 minutes, ñu dem ci xët wi nu jagleel wàllu aada ak cosaan.
Dal leen ak jàmm ki seen xibaaru mbatit. Dañu koy dooree ak téere bi la ñu dippee Bois sacré, nga xam ne Ibrahima Jaxate Mankama moo ko bind. Téere bi la nag, li mu ci gaaral moo di njëriñ bi nga xam ne ak taxawaay ci wàllu mbatitu réewu Casamance ak it Mandeng yi nga xam ne kankurang bi le am na ko. Téere bi le dafay dellu si ci benn histoire boo xam ne amoon na foofu la ci Sédhiou, ginnaaw ba nga xamee ne dañoo songoon benn kankurang. Li ni mel daal di andi woon ay jiixi jaaxa ci askan wa nga xam ne dañoo gëm loolu seen aada ak cosaan ak seen mbatit, jaarale ko ci kankurang bile. Ci noonu sax auteur bile di Ibrahima Jaxate Mankama di xam ne dañoo war a gën a bàyyi xel te gën a fësal mbaax ak mbatitu askan yi. Dañ ko ci déglu ci micro Moussa Dramé.
Dafa amoon benn histoire bu xewoon Sédhiou, am na léegi 33 at. Benn adjoint au préfet moo joxoon ordre benn gendarme ñu daal di véritablement ñëwtal kankurang. Ba mu amee nag, ñi nga xam ne ni ay soose lañ te ñoom dañ ko gëm, dañ ko yëkkati, dañ ko jox gëdd, li ñuy wax kankurang. Ñoom tamit ñu daal di xeex ak gendarme ba mu am ci ñoo xam ne daal jot nañ ci gaañu. Waaw, léegi dama ci sukkandikoon rek pour wane que ne Mandeng am nañ aada ak cosaan bu am doole, bu dëgër, boo xam ne nag véritablement ñëpp dañ leen ko nawe. Loolu laa bëggoon a wone, wone doole bi, wone kattan bi, wone tamit rafetaayam. Lël la boo xam ne kenn du ko def ci kër yi, dañuy dem ba ca àll ba, ñu daal di bay foofu, defar ko ba mu jekk. Foofu la ñuy daal di sanc li ñuy wax bois sacré. Bois sacré boobu nag dañ ciy jàngal xale yi nan la ñuy doxalee ci àdduna, nan la ñuy dundee, lan mooy àdduna. Li ci gën a am solo, yow sa bopp nga nekk sa nitu bopp di dund yow kese la ñu génnee ci yow, loolu baaxul. Nit da ngay dund ak say mbokk, nit da ngay saafonte ak nit ñi, da ngay demalante di dikkalante. Loolu nag bois sacré bi dala ci tàggat, ñu jàngal la ko ba pare. Kankurang bi mooy taxaw di won nan lañ fay jaaree. Koo xam ne nga wàcc nga yoon bi, Mu daal di lay yar koo xam ne nag jaar nga ci yoon bi nag, nit ñi daal di xam ne lii la, daal di ciy ànd, daal di ciy dem.
Jamono bii di dox, ban jàngat ak gam-gam la ba ngay def liñ daan def démb ak tey?
Waaw, xar kanamu bois sacré lël bi moom, wax dëgg fa Yàlla, moom changé na. Ni meloon bu njëkk ba melatu ko, parce que benn bois sacré bi dañ ko daan def ci àll ba, da daan sori. Léegi nag dañ ko indi ci biir dëkk bi. Boo ñëwee ci biir dëkk bi nag, dëkk bi dafa am nu muy doxee, am ay règle am, am ay loi am. Yow nga am seen loi bopp yoo xam mënoo ko doxal ci àll ba, nga ñëw ci dëkk bi, bu boobaa day am problème. Moo tax nag bois sacré bi xar kanamam léegi daal vraiment rafetlu wuñ ko. Ni ñuy doxalee kankurang tamit ak niñ koy génne, loolu lépp nag dafa dem ba daal di indi ay jaamarloo, indi ay fitna. Moo tax nag nit ñi war a amaat taxaw seetlu.
Jóge ci loolu wax ci carte membre bees yi nga xam ne waa SODAV ñu ngi ko doon jox seeni membre. Carte yi lee doon carte yu yees, di ay carte numérisée, te it wàccoo ak xarala yu yees yi lee. Ci noonu ki nga xam ne mooy directeur SODAV di Ali Bathily di dellu si ci njëriñu carte yi lee, nañ ko déglu.
Di am mbégtewu aussi yëgal leen que SODAV commencé na joxe carte de membre am yi. Ci pàcc bu njëkk bi nag ñu nekk nag di joxe, def nañ lu ëpp 500 carte yoo xam teewagum nañ. Waaye càgganul ne aussi nit ñi mun nañ di ñëw, mais suñuy ñëw aussi il faut que ñu jël rendez-vous ci ñaari numéro yi nii may joxe, mooy numéro 76 818 99 72 ak numéro 70 349 66 97. Léegi nag ñu nga xam ne dañoo am carte BSDA ba pare, ñoom mun nañ indaale seen carte BSDA bi. Suñ ñëwee rek toog ci machine bi, dana leen jël photo leen, après ñu waxaat leen ban bés la ñuy mun a ñëwaat pour jël si seeni carte. Distribution carte yi nag, séddale carte yi tamit nu ñu koy waxee, joxe bi, xalaat nañ aussi ne ñu nekk SODAV ñëpp dëkkuñu Dakar, am na ñu dëkk ci yeneen gox-goxaanu Sénégal yi. Ñooñu danañ xool nu ñuy liggéey ak commission ad hoc SODAV yu nekk yi ci région yi ak agence SODAV yu nekk yi ci yenn localité yi pour nan la ñuy def pour séddale carte yi di mun a am di jaar yoon. Dafa am nag loo xam ne moom daanaka moo xaw a doon ràññikaayu sunu carte yi nii, ndax bu njëkk ba nit munoon nga doon bindkat, doon woykat, doon théâtre kat, bu ci nekk da nga doon am kartam. Mais léegi ci benn carte soo ko yoree rek, maanaam ñetti mandarga yooyu noonu yépp da ciy feeñ. Nga xam ne day doon loo xam ne day woyofal nit ki, du ko diisal. Ba pare carte yi tamit am na benn mérite boo xam ne ci wàllum xarale yu bees yi, technologie yi aussi, soo ko jaaralee ci scanner rek da nga am daal loo soxla yépp ci information ci nit ki ak borom. Nga xam ne dana dem ba dana mun a yombal liggéey bi ci wetu ambassade yi. Xëy na dootuñ soxla di laaj nit ñi ay attestation yi ñu leen doon laaj, ndax carte bi sécuriser nañ ko ba nga xam ne suñ ko jàllalee rek ci scanner dafay kii. Léegi nag lii lépp na xaw na yàgg, ñu ciy jéggalu bu baax a baax ñu nga xam ñoom ñoo wóolu SODAV bokk ci moom, mais woon leen ne suñu bëgg lu baax rek moo waral lii nii yëpp. Ñu amoon aussi mbégte di ko yëgal nit ñi que ne commencé na. Numéro yu may joxe ñu ngi nii, saa ñu ci wootee diggante 9h ba 4 waxtu ci ngoon, waaw, je pense que dana am ku ñu jot, comme ça ñu mun a jël rendez-vous mun a ñëw. Waaw, léegi nag aussi carte yi di lu ci tax mu am solo, ñii nii ngay gis dañu bokk, seen tur mi ngi ci benn base de données boo xam base de données internationale la, boo xam ne donc Organisation mondiale de la propriété.
Jàpp leen ci wàllu xew-xewu mbatit gaaw bi le daañu ubbi xewte yi nga xam ne mooy mandargaal sargal ba ñuy sargal Amadou Mahtar Mbow ginnaaw ba mu làqee 100 at. Niki noonu dina am ay waxtaan lël yu am solo, webinaire jëm ci wàllu jokkoo ak xarala yu yees yi, waaye it ay gaaral ngir daal fésal dundu, liggéey ak jaar-jaar bu mucc ayib bi nga xam ne kii di Amadou Mahtar Mbow def na ko. Waaye ci ngoonu samedi bile fële ca centre culturel Blaise Senghor, collectif bile de La Flamme de la Poésie dina fa amal journée mondiale de la poésie. Niki noonu ci programme bi dañ ci waxtaanee naka la taalif ak taalifkat yi di awoo ak a taawoo ay ngëm-ngëm, ay xalaat ba di tax ñu fés ba jëm ci kaw ba askan wi mun cee jot. Lu ni mel professeur Amadou Bamba Thiombane moo koy waxtaanee. Ginnaaw ga dañu amal géewu taalif bu yaatu ci wolof ak ci yeneen làmmiñu réew mi. Niki noonu it daal di koy ndar keppee ak jébbal kilifa yi taalif boo xam ne dañ ci ndar kepp daal di ci dëxëñ lépp lu jëm ci wàllu nammuteefu way taalifkat yi lee fii ci réew Sénégal. Fii la ñu ndar keppee seen xibaaru mbatit. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Sud FM Dakar 98.5.
Sénégal, ku ne dégg na Baye Computer te mës ngaa jëflante ak moom ci lépp lu jëm ci informatique. Léegi nag c'est Baye Global Ingénierie. Baye Global Ingénierie, lépp loo xam ne da di service de qualité ci la taxaw, waaye rawatina nag lépp loo xam ni dafa jëm ci évolution wu seen entreprise, seen évolution informatique, parce que le monde est devenu digital. Le nouveau Baye Global Ingénierie met à votre service des moyens techniques et son équipe pour concevoir et déployer des solutions répondant à vos besoins. Baye Global Ingénierie a développé un savoir-faire hors pair en apportant aux agences gouvernementales, aux entreprises commerciales et aux organismes sans but lucratif des solutions à leurs problèmes complexes et uniques. Buy Global Ingénierie, c'est un service de qualité, un rapport qualité-prix, prix et performance du matériel optimal, un service après-vente de qualité, livraison gratuite partout dans Dakar, de nouveaux services de développement de sites web, la formation du personnel en bureautique et dans des logiciels d'application. Buy Global Ingénierie, avenue Blaise Diagne, angle rue 5, en face stade Iba Mar Diop, 33 842 71 81, 33 842 71 81 ou le 77 529 82 21. Buy Computer devient Buy Global Ingénierie. Nous sommes très tactiles.
Ba may naan di bég. Ah, j'adore l'instant où je savoure ma boisson Punch. De nouveaux goûts incomparables avec ses différents parfums: orange, pomme, mangue, ananas, coco, limonade et cola. Punch, le goût bien de chez nous. Votre boisson Punch vous offre la revue de presse.
Ndoxu waalo, ndox mu neex. Saa yu ñu maree naan, waalo la ñuy taamu. Dafa sel, woyof te neex a naan. Ndoxu waalo moo baax si bépp xew. Fu mbooloo mi dajee, waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo. Butel bi neex a téye, neex a yóbbaale te 20 dërëm rekk lay jar. Ndoxu waalo.
DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable, SL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Baye Global Ingénierie, ngeen miin ko ci Baye Computer, boisson Punch ak ndox mu sell mi di waalo ak DSL plomberie équipement et sanitaire ñoo leen di may seen revue de presse. Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, da leen ak jàmm. Ëttu yéenekaay yu ñu xëyandool tey jile, dañu koy door ak Sud Quotidien, muy waxtaane kuréel gi nga xam ne moom la ñu teg ngir jàkkaarloog Macky Sall, muy dellu si ci lépp loo xam ne nag moo lal boobule kuréel. Bu ñu sukkandikoo ci ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication, ay parti yi bokk ci kujje gi, ay organisation yu bawoo ci société civile bi ak ay mouvement citoyen, ci loolu daal la ñu nekk ci jamono ji ngir mun a jàkkaarloog na mu waree nguur gi. Lu ko dalee Khalifa Sall bu Taxawu Sénégal, jaar ci Malick Gakou bu Grand Parti, bokk na ci it waa Y'en a marre, ñoo lonk les FDS Guelwaar bu Babacar Diop. Am na ñit ñeneen, rawatina ki jiite Pastef les Patriotes di Ousmane Sonko, ñi nga xam ne jamono ji daal mi ngi wëy di dajeek ñi nga xam ne ñoo jiite yile kuréel ngir teg kuréel gi nga xam ne moo fas yéene jàkkaarloog Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi fare ci avenue Bourguiba, naam sax ñoom li ñu jiital mooy xeex lépp lu jëm ci wàllu démocratie, teg ci ñu gën a aar li ñu duppee état de droit, naka ni ko ñenn ci ñoom di waxee ak ñi nga xam ne it seen xel daa màcc jëm ci wàllu politique. Wante nag ak lu mën a am, ñëpp xam nañ ne wàllu élection yi it saf na ci lool, élection yi nga xam ne ci la ñu jëm. Lii Quotidien mu ñuy xamal ne fi mu toll nii Macky yeewu na bu baax a baax, tàmbalee def ay jéego ci jamono joo xam ne nag ku jegi it ñu ngi gisee seen biir ngir xool nan la ñuy jàkkaarloog moom. Ginnaaw yëngu-yëngal yi ñu nemmeeku woon ci ay bés yi ñu génn nag te mu naroon dugal ci guuta suñu réew, xam nañ ne fi mu toll nii daal Mbir yi ñu ngi yëngu bu baax a baax, ndax njiitu réew mi di président Macky Sall du jug di teg ay jéego ngir jàmm dellu si, ci jamono joo xam ne nag ku jéggi ñëw ànd ak Ousmane Sonko ñu ngay gën a gisee seen biir ngir seen taxawaay gën a dëgëraat. Moo tax it suñu naataango yi samp ab laaj jëmale ci kujje googu ak président Macky Sall. Ñu des ak ki nga xam ne moo jiite parti bii di Pastef.